Arrestation amaat na, arrestation amaat na. Iman Traoré, xam ngeen Iman Traoré mooy ki nga xam ne moo nekkoon doon joué xbet et tout. Iman Traoré lañ jàpp démb, mu ci en mu yore en nekkoon en possession de drogue, c'est-à-dire mooy xam ngeen poudre bu weex bi et tout. Article bi mu ngi ci Seneweb, dinaa leen affiché fii nii article bi. Du samay wax encore, waxu Seneweb la. Yëmbal lañ leen fekk, cité Comico. Encore une fois, je crois ma jàppoon sax gendarmerie Kër Massar la, mais bien gendarmerie Kër Massar, waa Yëmbal la ñoo leen faire tomber si benn kii. Koor gi de ren, koor gi, je crois que mooy le ramadan des tiktokers. C'est les tiktokers yëpp actuellement, ils sont en train de tomber. De toute façon, naa leen dugal lien ci Seneweb bi ak defal leen description bi tout. Mais li fi jot a xew daal mooy que Iman Traoré lañ jàpp, ñu yore en possession de poudre bu weex bi. Léegi nag, yéen ñi nga xam da ngeen bëgg, vous voulez juste blanchir les dents mais de façon naturelle, ak pâte dentifrice Marvis bi am na. Poudre Gilbert bi aussi, il est excellent pour yéen ñi nga xam ne da ngeen am bëñu Kaolack que je vais dire, wala yi nga xam ne naankatu café la wala tuxkati, parce que day blanchir les dents avec bah normalement quoi, du y a rien de chimique. Woote leen ci 77 694 75 59, foo nekk ñu livré la fenn. Am na poudre Dentactive aussi, il est excellent pour blanchir les dents.
Bal ba takkan, Imam Traoré jàpp nañ ko. Imam Traoré nag jàppe wuñ ko coowal ñoom Pape Cheikh Diallo, déedéet. Drogue dure la doon jaay. Benn police daal di civilu, daal di ñëw di jënd jëndalu ko, bu ko jaay, police bi daal di koy jàpp. Police Yeumbeul ñoo ko jàpp. Bu ñu sukkandikoo Seneweb, jamono ñu toll nii ñu ngi koy placé en garde à vue, dinañ ko déféré, jëbbal ko procureur mooy Imam Traoré. Xam ngeen jamono yee passé Imam Traoré daana fi génn, gars yi ne Imam Traoré dafa jeex, lan moo ko dal, dafa feebar. Xam naa ne ak ni ñu muy lekk si wàllum jouel nit ñi ak yooyu, ndeket Imam Traoré drogue dure la doon jël moom Imam Traoré. Gëmuma nag affaire bi dina yombo si moom Imam Traoré. Jamono ñu toll nii nag jébbal nañ ko procureur. Bu ñu sukkandikoo seen mu ngi ñu xamal ni Imam Traoré dañ koo jàpp, placé nañ ko en garde à vue, dinañ ko jébbal procureur lundi inshallah. Partagé.
La gendarmerie sénégalaise, vous faites excellent de travail. Liggéey bu rafet ngeen di def jamono ji, barke Rasulullah. Yéene ngeen liggéey liggéey bu mucc ayib jamono ji. Yaay yaruñu seen doom yi de, papa yaruñu seen doom yi de, jabar yaruñu seen doom yi de, jëkkër yi yaruñu seeni doom de. Mais yéen, yéen a ngi yar, yéen, yéen a ngi yar bu baax. Ni ngeen di yaree nag, bu leen ko bay. Man maa ngi seen gannaaw di leen dooleel. La gendarmerie sénégalaise, surtout gendarmerie sénégalaise bu Kër Massar, vous faites excellent de travail. Yéen a ngi def liggéey bu mucc ayib. Yéen gendarmerie Kër Massar, vous faites excellent de travail avec toutes les gendarmes. Bravo à vous. Vous êtes les meilleurs et vous resterez toujours les meilleurs. Ndax nag ndey ju bañ a yar doom, yéen a ngi leen di yar de. Baay ju si bañ a yar doom, yéen a ngi leen di yar. Te loolu mooy dëgg. Ku sàggane sa doom, mbedd bi yar ko rek. Ku téye sa doom, mbedd bi du ko yar. Donc nag buggu leen yar seeni doom, yéen yaay, yéen papa yi. Buggu leen yar seeni doom, yéen jëkkër yi, yéen jabar yi, buggu leen yar seen doom, waaye mbedd mi dina ko yar. Donc na bravo la gendarmerie sénégalaise. Ñi ñëw nag ci la police sénégalaise. À toutes les polices sénégalaises laa wax, yéen ñëpp, ba mu des police sénégalaise bi nga xamante ne dañuy corrompre. Ñooñu waxuma ñooñu. Ñi nga xamante ne ñoom dañuy corrompre, dañ leen di corrompre, ñooñu waxuma ñooñu. Man ñii liggéey laa wax. Bravo à vous. Jamono ji ne yéen a ngi liggéey lu am jom. Troisième vague bi nag commencé na su jigéen ñi. Très bien, vous faites excellent de travail. Continuez leen ko, bu leen bàyyi. Continuer leen ko. Su ko defee xale yi mën a teguwaat ci yoon, parce que réew mi dafa war a nekk réew moo xamante ne réew bu jub lay doon. Kenn ku ci nekk dangay nekk ci yoon bu jub xocc. Erreur de jeunesse nag du ñàkk, kenn du ko weddi. Waaye nag booy dem ba xamatoo foo jëm, da nga war a delluwaat gannaaw. Te xale yi bëgguñoo dellu gannaaw, dañuy bëgg di mbëkk poto lampe yi rek. Léegi nag policiers yi ñu ngi leen di freiner, policiers yi ak gendarme yi ñu ngi freiner xale yi nga xam ne dañuy mbëkk poto lampe yi. Très bien, seen liggéey rafet na. Imam Traoré jàpp nañ ko ci wàllum drogue, mooy drogue lañ ko jàppee moom Imam Traoré. Imam Traoré nag, yaakaar naa ne yéen sénégalais yëpp xam ngeen ko. Mooy Imam mi nga xamante ne ndeysaan mu nekk ci TikTok bi. Ma xool ko, daal di woo yaayam téléphone. Ma ne ko: "Yow yaay yaayu Iman?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Sa doom bi jeex na lool. Jeexaay bu mu jeex nii du yoon. Y a quelque chose qui ne va pas."
Mu ne ma: "Ah, xam naa dafa feebar rek moo tax." Ma ne ko: "Iman feebarul. Iman bi ma xam, yor taat yi baax, njool ca kaw, def ay vidéo di reetaan lu nit ñi." Ma ne ko: "Iman bi dafa am changement." Tey nag ñu ne la Iman dañ koo jàpp ci wàllum drogue. Léegi nag bu nekkee yéen ay nit ne, lan la seen xel di xalaat? Est-ce que nekkul dafay jëfandikoo moo waral mu jeex wala Yàlla rek Ndax dara leeru ma ci.
Power off.
Waaye dama nekk koo xamante ne damay seetlu, te Iman dama ko def ni doom ji ma jur. Bi ma gisee ci moom changement, ma woo yaayam wax ko ko. Yaayam na ma: "Merci, jërëjëf, sant naa la, dinaa waxtaan ak moom, ma xool lu ko waral." Tey ñu wax na Iman dañ koo jàpp ci wàllum drogue moo waral ñu gis ngeen ko, moom lañ leen defal nii de, gis ngeen. Donc yéen yaay yi, da ngeen di am part de responsabilité seeni doom. Man mi nga xamante ne juruma Iman, bi ma toogee ci internet bi gis ko mu changé, ma xool Iman bu njëkk ak Iman bii weex jeex takk wow koŋ, ma ne kii nekkul xale bi ma xam. Ma woo la yow mii di yaay. Tey amaana tey boo jëloon sa responsabilité, lii lépp du am. Da leen jël seen responsabilité, yéen yaay yi. Da ngeen di bàyyi seen doom ñuy def lu leen neex, di dem heure bu leen neex ñu ñëw. Iman daan fi yor xaalis bu bari, naan affaire jeu la ak ay yu kenn xamul, dugg ci piscine yeeg def yu kenn xamul. Ma def vidéo dal ci kawam, ne ko lii ngay def du yoon, ndax jigéen nga. Balaa ngay am lu la naqari rek nga dugg kaso. Bés boobaa ngay xam ne lépp dëgg la. Mais xoolal tey li ma doon xeex ci Iman yépp, tey mu ngi nii. Li ma ko doon yedd di wax ak moom yépp, tey mu ngi nii. Ñu may annoncé ne ma ci internet bi, ci YouTube bi, ci partout dans ci télévision yépp, Iman jàpp nañ ko ci wàllum drogue. Kon yéen yaay yi, da ngeen am part de responsabilité seeni doom. Man juruma seeni doom, waaye dama leen def comme ni samay doom, dama leen def ni samay bopp. Su ma gisee ci ñoom changement, su ma gisee ci ñoom yenn comportement yi, dama koy wax. Mais c'est pas question que dama leen a bañ. Tey ngeen yaakaar ne Iman jàpp mi ñu ko jàpp méttiwu ma, métti na ma. Su ma sañoon du am. Su ma sañoon day nekk jigéen ju baax, toog ci wetu ndeyam ba jëkkër fekk ci ko. Mais tey ñu wax la ne la en tant que jigéen, ñu ne la jàpp nañ ko ci drogue. Lii mooy lan? Donc yéen yaay, da ngeen am part de responsabilité seeni doom. Garde leen seeni doom. Même seen doom bu nekkee mag la, am na 30 ans, 40 ans, bu leen bàyyi, da leen wax ak seeni doom. Yàlla na ko fa Yàlla gaaw génne moom Iman.
Alors suñu jàngatee nag dafay ñëw ci loi bi nga xamante ni nii moo jëm ci mbirum borom ñaari tur yi. Am ñu ne gars yi fi kat ñi fi nekk nii, li ñu waxoon defuñu ko, parce que dañu waxoon ne dañu koy criminaliser. Loolu lépp dinañ ci ñëw indi ci ay leeral. Avant tout, may ñaan képp ko partagé, Yàlla na la Yàlla musal sa njaboot ci mbirum borom ñaari tur yi. Xam ngeen ne conseil des ministres bi passé dañu adopté le projet de loi modifiant loi numéro 65-60 du 21 juillet 1965 bi nga xamante ni nii moom moo doon wax ci mbirum acte contre nature, maanaam lépp loo xamante ni nii dëppoowul ak suñu dundin ci penc mi. Waaye nag ba tey définir guñ woon lan mooy acte contre nature. Ci loi bi nga xamante ni nii adopté nañ ko conseil des ministres, mu am juróom yoo xamante ni nii yu ama am solo la, yoo xamante ni bis boo fexee donc ba indi ci ay daan yu metti rek, daanaka jàppal ne indi nga solution. Bi ci njëkk moom mooy homosexualité, parce que dañu bëgg bu nekk ñu ñëw leeral ko nit ñi lan lay wundu, bu ko defee nit ñi gën a comprendre. Bi ci njëkk moom mooy homosexualité, bi ci njëkk bi deuxième bi moom mooy bisexualité, troisième moom mooy transsexualité, quatrième bi moom mooy nécrophilie, cinquième moom mooy zoophilie ak yu demee noonu. Bu ñu nee homosexualité nag, mooy góor guy sëy ak moroomu góoram, maanaam góor jigéen. Bu ñu nee bisexualité nag, mooy gis ngeen ne am na ñoo xam ne jàpp nañ leen ñu amoon soxna ba pare nekk ay góor jigéen, maanaam nit ñoo xamante ni nii dañuy sëy góor ba pare di sëy ak jigéen, ñooñu la ñuy tuddee bisexualité. Transsexualité nag, ñu naan ko transgenre, mooy nga juddu nekk góor, mais nekk bi nga nekk góor yow neexu la, nga ne da nga bëgg a nekk jigéen, dem ñu lay opérer say cër, say awra, pour nga nuru ak jigéen wala pour nga nuru ak góor.
Tey bu ñu demee dëkk bu mel ni France ak dëkk yu bëri, léegi dañu ko légaliser, parce que bu njëkk dañu jàppoon ne loolu feebaru xel la, parce que lépp lu jëm ci mbirum góor jigéen dañu jàppoon ne nit ku wérul moom moo koy def. Mais finalement dañu ko légaliser ba nga xam ne léegi sax waxatuñ waxi transsexualité, mais ni ñu ko tuddee mooy trans d'identité, maanaam nit koo xamante ni nii dafay changer identité am. Ñu ne loolu nag ku nekk am nga ci droit. Beneen bi moom mooy nécrophilie. Nécrophilie nag moom mooy nit ñi nga xamante ni nii dañuy sëy ak ay cadavre, maanaam ak ay néew, parce que fii Sénégal jàpp nañ fi ay nit yu bëri ñoo xamante dañ doon dem ci morgue bi di fa fekk néew yo fa nekk, donc di sëy ak ñoom. Beneen bi aussi moom mooy zoophilie, mooy ñi nga xamante ni nii dañuy sëy ak ay mala, maanaam dañuy sëy ak ay xar wala ak bëy wala yu demee noonu. Je pense que juróom yooyu noonu bokk na ci xëy na yi gën a am solo yi projet de loi bii di daan. Mais aussi dañ ci yokk li nga xam ne moom mooy apologie ak financement, maanaam ñi nga xamante ni nii dañuy toog di jéem a layal li nga xam ne moom mooy borom mbirum borom ñaari tur yi, maanaam parce que bëri na fii ñoo xamante ni buñ jàppee benn góor jigéen dañuy taxaw comme layal ko naan nañu leen bàyyi parce que seen dund la, donc wala am nañ ci droit nangam ak nangam, mel ni lu koy xaw a layal. Ñooñu nag dañuy def apologie la ñuy def. Ñooñu tamit donc dafa am ay daan yu tegu seen kaw. Ak ñi nga xamante ni nii dañuy def financement, parce que dégg ngeen ne benn groupe bu ñu jàppoon am ku tudd Pierre Robert da doon financer ay nit ñuy tëdd ak ay xale, di ko filmer, di ko envoyé. Donc ñu koy toppee mbirum pédocriminalité, moom mu leen di envoyé xaalis. Donc loolu lépp aussi kon dafay ñëw si ba tey si financement bi nga xamante ni ñi ngi koy wax. Ñu ne nag loolu noonu, képp koo xam ne jàpp nañ la si, jàppal ne dinañ la teg ay peine yoo xam ne, maanaam ay daan yoo xamante ni nii daanu kaso yu commencé 5 à 10 ans. Aussi tamit mën na la teg benn amende boo xam ne mën na commencé 2 millions à 10 millions de francs CFA. Donc lii la loi bi nga xamante ni moom lañ indi bees, loi bi lii la wax. Aussi tamit, parce que dafa am beneen bu si am solo avant may ñëw di leen leeral si mbirum criminalisation bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy wax. Ñu ne képp koo xam ne da ngay tuumaal nit ki borom ñaari tur yi, ñu gëstu dem ba si biir xam ne kat li nga koy tuumaal nekku ko, maanaam yow bi nga koy tuumaal amoo si benn preuve, yow tamit jàppal ne mën nañ la daan ay kaso lu tàmbalee donc 3 mois ba 1 an de prison de ferme. Aussi tamit mën nañ la amende li ko commencé 200 millions ba 500 millions, maanaam ñi nga xam ne dañuy accuser ay nit te amuñu si benn preuve. Léegi moo wax leen ne leen si mbirum criminalisation, Ànd Sàmm Jikko Yi mësul demander criminalisation, donte ne nag si seen communication dañ daan wax nit ñi naan li ñu bëgg mooy ñu criminaliser ko, parce que ñoom loolu lañ mënoon a wax, parce que moment boobu noonu xamuñu, moment boobu noonu ñoom seen bëgg-bëgg la woon, mais bindaguñu loi, maanaam moment boobu ñoom bindaguñu loi bi. Biñ demee nag ba seen xel may leen ñu bind loi, donc loi boo xam ne pour criminaliser homosexualité, biñ ko yóbboo wan ko ay experts ñoo xamante ni ñoom seen liggéey leen kese la mooy saytu mbirum loi, dañ ne leen criminalisation kat du solution. Parce que criminalisation, bu ñu nee crime, crime moom mooy loo xam ne dafay commencer de 10 ba 20 ans. Tey jii bu ñu la toppee crime, mën na la def mandat de dépôt systématique, yóbbale ci kaso bi, nga def fa 5 ans, 10 ans, kenn du la àtte, parce que criminalisation moom, donc détention provisoire bi daanaka amul àpp. Juge moom mooy xool heure bu ko neex mu déglu la, heure bu ko neex mu clôturer sa dossier, yéegalaat ko ci kaw parquet, procureur mu wàccewaat ko pour ñu jàppal la, defal la maanaam enroulement, jàppal la date jugement. Léegi nag ñu ne leen loolu du solution. Solution bi mooy ñu fexe ba mu nekk ay peines yu diis, waaye nag ci peines yu diis yooyu noonu, donc képp kuñ ci jàpp dañ lay àtte en flagrant délit, maanaam buñ la jàppee rek dañ lay àtte flagrant délit, nga xam dañ lay tëj entre 5 ans ba 10 ans, parce que loolu noonu je pense que pour man moo gën a metti. Mais ñoom dañ doon continuer di utiliser baatu criminalisation, maanaam dafa mel ni rek tey benn Karim bu jug jël bind benn loi am, dem Assemblée nationale ne da ko déposé ci bureau de courrier. Maanaam moom jàpp na ne parce que fépp fu mu toog danaan moom déposé na proposition de loi à l'Assemblée nationale, mais xamul ne moom lettre la déposé, lettre maanaam parce que bureau de courrier ay lettre lañ fay déposé. Moom lettre la déposé, génn ci askan bi ne leen dafa déposé proposition de loi. Loolu la Karim defoon. Donc Ànd Sàmm Jikko Yi tamit au début ñoom it comprendre nuñ ko woon, mais bi ñu demee see expert si lañ ko comprendre noonu. Moo tax ñoom même loi bi nga xam ne dugaloon nañ ko Assemblée nationale jamonoy Macky Sall laa la wax nii de, xam nga lan la doon sàkk comme peine? Peine yi entre 5 ba 10 ans la doon sàkku, te alors que loolu du crime mais délit la, parce que délit peine bi mi ngi am 10 ans, bu dee crime nag peine bi mi ngi commencé 10 ans, parce que viol avant peine bi donc 10 ans la yemoon, mais bi ñu ko criminalisé donc dafa jugee de 10 donc dem ci li nga xamante ni moom mooy 20 ans, mën nañ la tëj sax sa ngiiru dund.
Donc c'est parce que kon lii mooy am si sew sew bi nga xam ne ñenn ñi dañ siy bëgg a jaaree pour manipuler. Mais nag wax dëgg Yàlla, xam nañu ne li nga xam ne état bi mi ngi koy def nii, donc si ay pexe di si góorgóorlu si mbirum borom ñaari tur yi. Jamonoy Macky Sall amoon na fi, mais mosuñu ko def. Jamonoy Macky Sall 2015, jàpp nañ fi ay góor jigéen ñuy def mariage, mujjul fenn. Jàpp nañ ci ba taay ay góor jigéen ñuy sëy si ay mosquée, ay armeer, mais ba léegi mujjul fenn. Mais ñii nag dañu ñëw di traquer mboolem koo xamante ni da nga nekk góor jigéen, mais aussi am feebar boo xam ne da nga koy transmettre volontairement li nga xam ne moom mooy askan bi. Kon je pense que ñooñu mënuñu lu dul jaajëfal leen, encourager leen, di xam ne citoyen sénégalais yi, li ngeen doon xeex depuis ay at mënu leen ko am, jàpp leen ne nguur gi defal na leen ko, mooy ñoom it taxaw temm di xeex mbirum borom ñaari tur yi.